Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, mbokk xarit yu Lougaré TV. Alors rebonjour lañ leen di waxaat. Tey ji nag dellusiwaat nañu ci suba teel gi ngir waxtaanee waat lu aju ci wàllu actualité seen matinale. Aujourd'hui, je rappelle qu'on est le mercredi 17 août 2022. Alors bien sûr, tey nag une grande équipe la ñu àndal ci matinale bi, puisque actualité oblige. Voilà, dañuy njëkk a nuyu rek Momo Saliou. Ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci Lougaré TV.
Waaw Marie, maa ngi lay fay. Di nuyu Bira, di nuyu ki Baye Dame, di nuyu internet yi Lougaré TV yi nga xam ñu ngi ñuy seetaan, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni tey maa ngi ci matinale bi.
D'accord, voilà, bienvenue. Alors après lui, bien sûr, Dame Ndiaye, l'économiste de la maison. Alaaji Dame, nuyu nañ la.
Marie, maa ngi lay fay, di nuyu sama naataango yi, di nuyu Ibrahima Ndiaye, di nuyu Momo Saliou, di nuyu suñu amee ak internet yi nga xam ne ñoo baaxoo seetaan Lougaré TV, di nuyu suñu poulain yi ne ci ginnaaw, les hommes de l'ombre, ñu ngi leen di jaajëfal ñoom tamit. Di wax rek comme rappel, seen matinale fii ci Lougaré TV, studio Serigne Abdou Mbata Fallilou bu Lougaré TV. Marie, maa ngi lay jaajëfal.
D'accord, Birahim Ndiaye, nuyu nañ la yaa oustaz, noonu lañ la woowee ah ci kër gi.
Baal tooñ.
Jërëjëf, jërëjëf.
Noonu lañ koy woowee.
Jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar mbokku internetu Lougaré TV. Di leen soxna Marie, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu directeur Dame. Di nuyu moom Serigne Saliou. Di nuyu sama mbokku techniciens yi, sama xarit yi ñoom.
C'est vrai que lii moo tax ñu koy woowee oustaz. Ah xam nga tam Birahim dafa yaru, dafa uteeg Dame, ute nag Momo, ute nag Souleymane vraiment.
Daam nu mel.
Non, yow moom xam naa dinañu laaj maag yow lan mooy suñu contentieux. Mais boobaa dinaa ko wax incha Allah. Allez, bienvenue Birahim.
Ok, merci.
D'accord. Voilà donc, chers internautes, voilà donc pour actualité bi en tout cas. Lu ci gën a fës, ku ne xam na ko tey ji, li nga xam te ne en tout cas moom lu quotidien yëpp xëyee, en tout cas la majorité, moo di la ñu la xewoon fële ca plage BCEAO. Ah, ku ne xam ne ni li ñu fa ñu la ñu jógee, maanaam feetu 15 août bi, la mu jur ci ay coow bari na, la mu jur également ci ay la ñuy tuddee acte moo xam contre nature la wala débauche. Ah man débauche laa koy woowee sax, parce que Sénégal moomu tey dafa am fu ñu toll. On dirait qu'on a la jeunesse malsaine, maanaam suñu ndaw ñi amatuñu repère. Suñu ndaw ñu tey ji foo yomb na leen trop, je le dis haut et fort, dama ko wax ci kaw. Foo yomb na leen te dafa mel ni nekkatuñ ci temps ba nga xam ni maanaam kersa daa am na daal luñ ci am tey ji, ndaw ñi surtout.
Bon, en fait man bu may ñëw ci question bi, damay wax ni par exemple fi réew mi toll, man wala papa wala yaay am na ci part de responsabilité bu mag, parce que 15 août nekkul ni xale kese ñoo koy préparé.
Dëgg la.
Donc da ngay gis sa papa wala sa yaay di ko bàyyi xel, donc yow mi nekk xale, yow tamit da nga koy bàyyi xel comme moom ni mu koy bàyyi xel. Beneen bi am muy que ñuy dem ci plage yi wala ñu dem ci yenn boîte yi wala ci yenn place de public yi nga xam dañu fay nekk di fo, di def leneen ak leneen. Dañ leen cee bàyyi ko en fait. Parce
Mais attends, est-ce que yëg nañ leen ba ñuy dem aussi?
Attends, xam nga li tax dañ leen cee bàyyi? Mooy que place boobu noonu am na ay matukaay yu am solo yu ñu fa war a jël par rapport ak âge bi fay ñëw, par rapport ak li ñu fay def. Parce que chaque place de public bu nekk war na am ay conditions yoo xam te ni ku ñëw ci loolu ngay appuyé wu.
Mais attends, plage, mais attendez, attendez, xam nga tam plage, bu fekkee plage privée la par exemple buy am en Europe, xam naa ku ne xam na ne BCEAO, voilà, plage la boo xam ne ñu koy fréquenter, c'est pas n'importe qui. Du n'importe quel nit moom mooy fa plage BCEAO. Donc ñoom duñu wax ni voilà, accès bi c'est interdit à au moins de 18 ans. Donc
Dafa war a am nag. Parce que soo demee Ngor, à partir de 21 heures, xale dafa dugg. Parce que xam nañ la fa nekk.
La fa xew.
Bu 18 heures jotee dañuy génne ñëpp ñu ñibbi. Bu mu nekkee bu mag ñëwee am benn âge bi, dañ ko bàyyi mu dugg parce que ay engagement yi boppam lay jël.
Dëgg la.
Kooku la ko dal moom la.
Dëgg la.
Donc dafa war am BCEAO, am feneen, am feneen, am feneen.
Dëgg la.
Donc mais BCEAO, li may gën a gis ci Sénégal, li fi ñuy tardeel mooy que damay créer benn espace public, mais man li may gagnant laay xool, sama yoon ci ñiy dee. Donc loolu quand que mu ngi fonctionner ci dëkk bi, donc moor yi day gën di bëri, man solo man li may gis.
Te débauche bi tam maanaam Fo bi.
Fo bi.
Day mooy li ma lay wax, ki def, ki créer espace moom, li muy gagnant am lay xool.
Caaxaan bi day Li muy am rek ci
Xoolul bakkan bi perte, xoolul leneen, gagnant am lay xool. 5000 bi nga koy fay. Bu soñoon tey 100 personnes ñëw, amul, xamul âge 18 ans, xamul 20 ans.
Dëgg la.
Donc war na am ay conditions yoo xam ku amul 20 ans, boo ñëwee à partir de telle heure, fii ngay yem, wala boo ñëwee fi doo àgg fee ngay yem. Mais tey boo demee ci auberge, da ngay gis xale bu am 17 ans ñu lee ko appartement.
Ah oui, bëri na.
Est-ce que kooku am na maturité bu seeree boppam pour def yëfu kilifa? Donc quant à man, pour man, bu ñuy xeex loolu, na état njëkkee ci ñi nga xam ñoo yor structure yooyu. Ñu xeex ak ñoom, limité leen, ni leen lii ak lii lañu bëgg, nii ak nii lay fonctionner. Buñ ko d'accordee ñu dem, buñ ko d'accord ñu jëlee fi loolu.
D'accord, bien dit, merci beaucoup Birahim.
Actualité bi, xam naa fii nga xam te ne fa la Momo Saliou daanelee, fa nga yëkkatee actualité bi. Man daf ma émouvoir man ba ma xëyee, ba ma ko gisee, parce que ay jeunes, ay ndaw, lu avant boobu rek gis nañu guddi 15 août bi, voilà, le motif yi nga xam te ni moo doon daw, ah, ak des jeunes, ay mineurs même, 15 ans, 15 ans. Xam nga ne tey jii ñun, en tout cas ba ñuy am 15 ans, ñun dañ doon nekk ci mbedd di ay lañ doon wax, wala di tëb élastique. Ñun loolu lañ xamoon. Mais tey jii ak 15 ans, yow xale am nga fitu wéet ak góor ci néeg par exemple, et toute nue, ah.
Man li ma ci gën a déranger mooy bis bi mu am.
Bis bi.
C'est-à-dire bi waaw, ñun moomuñu ko.
Dëgg la.
Moomuñu ko. En tant que musulman. Ñun musulman, ça nous appartient pas.
Dëgg la.
C'est pour les chrétiens. Nañ leen ko bàyyil. Am nañ suñuy fête. On a beaucoup de fêtes. On a Tabaski, on a Korité, on a beaucoup de fêtes. Mais li yonent bi waxoon rek.
Salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam, suñu yonent bu sell bi. Mu ne nit xale doo ko jur ba pare soog ko tàmbalee yar, da nga koy tànnal ki koy jur.
Dëgg la.
Loolu moo ci gën a am importance.
Waaye tey nag nga gis ko bu jur xatax, xaw ma nu ñu koy waxeeti olof. Am na ñoo xam ne seen ndey yu baax nañu lool, sonn nañ tamit. Vraiment ñu jur loo xam te ni mooy loolu.
Waaw, tu vois, waaw.
Oui.
Surtout ma ñëw tuuti si aspect bi moom moo Saliou wax, financière. Gis nga ñi moom auberge yooyu, auberge clandestin yi dañu fay bari.
Torop torop sax. Ñu ci bëri amuñu ay licence.
Yi amul kayit Yi am kayit.
Oui.
C'est des touristes yi ñoo fay dem. Mais clandestin yi rek la booy di dem parce que financièrement amuñu yenn moyens pour dem fa.
Moyen pour dem fa.
Tu vois, léegi nag état bi nag moo war a jël ay précautions am rek. Jéem a xool nu mu lijjantee loolu parce que ci zone littorale bi y a beaucoup de quoi, y a beaucoup de dafa bëri. Dafa bëri booy daal. Ah, état bi daal, man daal, man état bi daal laay joxoñ.
Attendez, bu fekkee tamit
Mais nag man loolu la laa dul xam nga
Ah Dame, voilà. Dame, man fi ma bëggee nga ñëw.
Auberge clandestin yi dañoo bari ci dëkk bi. Ñu dañuy génn.
Marie, dafa am loo xam
Dañuy dem sport, dañuy dem ci plage yi di gis.
D'accord, maintenant Dame, yow fi ma bëggee nga ñëwee mooy tey jii lu jóg ñu ne état par exemple. Xam nga tamit, est-ce que l'état peut tout contrôler?
Xam nga Marie, Sénégal boo gisee bokk na ci li ñu gën a tardeel mooy lu ñëw rek ñu jox ko état. État ne peut pas tout faire, état mënul nekk fépp.
Dëgg la.
C'est que Marie, man su ma xasee majeur, man maa nekk sama propre responsable. Nekk na responsable yëpp, acte yu may def dama ko war a assumer.
Dëgg la.
Parents yi tamit, ñoom tamit ay responsable lañ. Dafa am loo xam ne daf muy seen devoir, dañ ko war a accomplir ci seen njaboot. Ki am majeurul, amul 18 ans, waroo ko bàyyi yenn heures yi muy am liberté.
Mais xale dañoo bëri feem de.
Mais mooy li ma la wax, Mais bari feem, yow Marie, sa doom lu mu bari feem war Feem ndax yow au moins.
Dañoo bëri feem. War nga koo xam. Dëgg la.
Am nga benn passé boo xam ne yow jël nga cee jaar. Te moom àggagu ci. Xam nga boo déggee ñu naan mag du dara, mooy yàgg ak Yàlla. Mag mooy lan?
Dëgg la.
Yàgg a fekke. Ki yàgg a fekke nag dama jàpp ne war na am expérience boo xam ne kat fi mu jaaroon wala gis ni jaar fa ba erreur dal ko, war tam permettre doomam mu di fa jaar wala rakam di fa jaar.
Dëgg la.
Léegi nag bu fekkee ne nag ñun dañoo xamoon ni ñu ko joxe un peu laxiste. Un peu xamoon ni ñu ko joxee tey, ñu xaw a daw suñuy responsabilité.
Naïveté.
Bàyyeeku, un peu naïf.
Naïf.
Bàyyi suñu njaboot, xooluñu ci lu ñu nekk, te ëllëg bu dara amee ñun ñooy njëkk a subir.
Ñooy njëkk a Dëgg la, dëgg la.
ñooy njëkk a jooy. Te yaay dafa metti. Ku sañoon tey sa doom doo ko dégg ñu koy wax ci lu ñaaw. Surtout rawatina le motif sa doom def yaramu neen di def yoo xam ne vraiment yow ku ko dégg, waxuma la gis, ku ko dégg sax yow gàcce dalay dal. Si posol yaay jooju bu génnee ci koñ bi, ban bët lañ koy xoolee? Waxuma la ki ko def, mais yaay bi ko yaay bi.
Yaay ji, dëgg la, parce que yaay ji, parce que tey jii nag xam nga société sénégalaise dafa injuste.
Mais nag Voilà, comment Waaw, ndey jee bon Ndey ji lañ koy wax.
dañu naan ku bon sa ndey la. Voilà, ku baax sa ndey la.
Te et puis quoi qu'on puisse dire, nit ki doo bàyyi ba dara am ngay doog di wax. Da ngay araftu bala lool di am.
Dëgg la.
Sa doom, li olof di wax, boo yaree sam kuy ba màgg balaa mbëgg kenn yow lay mag. Bul bëgg lu neex sa doom, ndax olof daan wax boo bañee sa doom jooy, ëllëg sa doom dina la jooyloo.
Dëgg la.
Kon nag am na loo xam ne ñun su sama maam da daan parfois dañ daan préparer ba war a fubali. Bu bañee nga fubali, du la bul dem fubali, da lay jox benn activité boo xam ne da lay leer na bala nga kaa bala
Ci def sa
Bala ngaa noppi, voilà.
ngaa def activité boobu ba Football bi jeex.
Football ba jeex.
Mag ñi noonu lañ daan yere. Li may wax, parfois da ngay gis paa yoo xam ne dañ daan tëdd ba guddi ñu jóg di xool ibbi néeg ba xam daam tëdd na wala ma Demba tëdd na wala Mari tëdd na.
Amatul de. Ma ne ko amatul léegi de.
Mais léegi yooyu yëpp amatul.
Dëgg la.
Sa doom mën na fanaan àll sax doo ci xam dara.
Te doo ko xam, dëgg la.
Wala mu xëy suba daan na damay jàngi, fekk jox na RV copain, ñu dajee ci, comme li wax, appartement yi léegi 10 000 ngay yenn.
10 000 francs, 15 000 francs.
Foo xam ne dem Salle de bain, dem de bu ñu àggee, li may wax dung la ñuy def ba ngoon jot.
Xam nga
ñu dem ñibbi si, bu ñëwee na la
Malheureusement. Man sama problème.
Pour ma rebondir tuuti ci li daa wax, soo gisee ñuy attaqué état, c'est pas que ni moom la ñu war attaqué, mais am na loo xam ne moom moo ko mën a faj.
Mais bar clandestin.
Parce que tey bu njëkkoon, par exemple, yow néeg bi ngay loué rek pour dëkk ca par mois da ngay fay 30 000 francs.
Dëgg la.
Donc imagine toi tey ñu léeg benn néeg 24 heures 10 000 francs.
Te néeg meublé, ah. Meublé am na.
Jox la salle de bain, jox la
Dafa am xaalis, business ba am xaalis.
Businessman.
Dafa am loo xam ni du yow yaa koy faj, du man, du sam papa, du papa keneen, état rek moo ko mën a faj. Parce que ki ñëw, bailleur de fonds bi ñëw tabax këram di ko luy nekk 10 000, mënuloo ko dara.
Dëgg la.
Kooku état képp moo ko mënal dara.
Xam nga moom
Donc responsabilité yi ci am wala combat bi ñu ciy xeex, état moo koy xeex.
Xam nga Moomoo man fan laay waxee. Côté boobu dama ci ànd ak yow. Auberge clandestin yi moom, loolu état la. Liggéeyu état la, moom moo war a def contrôle bi ci war.
Voilà.
Mais kantaa nag ki jël responsabilité am, jël xaalisam, ànd ak ndawam, dem di luye appartement boobu, kooku laa la wax, état mënulu ko dara.
Est-ce que xam nga ne am na ñu yor xaalis seen poche pare nekk ay dof ci suñu réew mi?
Waaw, moom laa lay wax.
Léegi Dof boobu nag, bu fekkee contrôlé woo ko, fan lay dem?
Yor xaalis.
Waaw, léegi nag loolu mooy problème.
C'est-à-dire que dafa am benn affaire boo xam ne damay bëgg chaque fois ñu ko bàyyi xel, mooy que ni man mun naa am 500 000 sama poche pare dof.
Dëgg la.
Léegi dof boobu lan laay, damay gis beneen xale bu jigéen bu ma gën a muus, mu ànd ak man lekk sama xaalis ci jaro, wala soit ma ànd ak man gën koy yeew def loo ko taat neen vidéo ko. Donc fan la réew mi di mujj? Fenn.
Fenn.
Ñu xëy def la statut yi, nit ñi di wax taat yi, taat yi, taat ay taat ta. Gis nga daam, bu ñu xoolee ba dëkk bi chaque jour ñu xëy di gis ci Facebook bi ay taat, wallaay day gën a metti. Wala day gën
C'est xam nga taadi nag, taadi mooy li ma la wax, taadi nag.
Waaw, dañ leen woon kàddu yi nag. Vraiment woon kàddu gi nag.
Yaakaar naa ko.
Mais xam nga Marie, xam nga dañuy wax ne maanaam même l'islam sax booy jàngale, danaa
Ay kilifa ñoo ñu seetaan.
Na leer quoi.
amul siisu tabu.
Dëgg la.
Da nga war a jaar ci digg bi ndax ki koy dégg mën a am ci jàngat bu leer.
Quoi.
Parce que nit ñëpp yemuñu niveau de compréhension. Kon fam tamit foog ñuy leeral. Moom dama lay wax, par exemple ñun célibataires yi, da ngay gis ñoo xam ne.
Ah, yéen célibataire?
Ñun célibataires yi.
Yéen.
Yow célibataire.
Non, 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 am naa dama
Birahim.
Non, Mamadou célibataire.
Non.
Léegi da ngay gis ñoo xam ne dañuy loué seen néeg. Néegu 30 000. Néeg boobu du pour fanaan, pour iri la. Néegu iri.
Ah.
Moom moo dee participer, ma participer.
Ah, déedéet.
ñoom Non.
Dégg nga li wax ne néegu iri am na.
Léegi.
Non, moom bàyyi ma àggale foofu.
May ko mu pare.
Foofu ma leeral néegu iri. Man damay participer, moom moo participer. Néeg boobu doyewuñ ko dara. Bu ñu amee iri yóbbu fa rek lañ koy doyee. Kenn ku ne am na seen néeg kër. Mais peut-être man li may iri day bari que am naa kersa su ma yóbboo mari suba, ginnaaw suba ma yóbbu Fatou wala Nogay.
Ah déet, bul di jëlee ci exemple ci man.
Suñu waa kër dana ah daam mi kat li mu nekk baaxul, nangam nangam, daam day taxawal, day def nii. Léegi nag naan ko moomoo comme dañuy bañ carte gi di leer. Léegi nag nañ wut suñu néeg boo xam ne foofu peut-être quartier boobu kenn xamuñu fa. Dañ ko luyee rek, bu ñu amee suñu iri yóbbu foofu.
D'accord.
Xam nga yooyu tamit.
D'accord, voilà, chers internautes, yéen a ngi fii ci Lougaré TV, voilà.
Yooyu tamit borom kër googu doo ñëwoon.
Voilà, tey émission, voilà, matinale exceptionnelle. Xam nga ma sax lu may wax, parce que tey ñu fi nekk la matinale exceptionnelle la ñu am tey, parce que li ko waral mooy actualité du jour. Ah, je rappelle, donc suñu jeunesse bi, bu ñu deful nànk nag, dañoo nekk en déperdition, noonu la ko tubaab di waxee. Maanaam bu ñu moywul ëllëg ak si biir fii ak 5 ans, on n'aura pas d'ingénieur, du ñu am ay ingénieur, du ñu am ñi nga xam te ne ñoom la ñu yaakaar pour ñu yore suñu réew. Loolu tax ñu bëgg koo waxtaanee. Alors Birahim, nga ñëw ci benn point, maanaam tey lan mooy waral, et tu sois précis ci question, parce que pratiquement li ñu def ci temps bi bëriwul. Lan mooy waral tey xale yi, ñaari xale yi mën a nekk si nekk def dung na leen Yàlla bindee woon, ñuy def lu bon ba pare di ko filmer seen bopp?
Valeur mooy ñàkk valeur. Ñàkk valeur. Man li ma xam ci vacances, maanaam comme période yu mel nii, ay période fête, xale ñaari occupation la ci war a am.
Mooy lan?
Jàng ak wut métier. Dem manee bëri. Am journée 2500, yóbbul ko sa yaay. Jël 1000 jox ko 1500. Mu ñaanal la.
Te xam ne wala nga préparer sax ouverture.
Ouverture yaa ngi ñëw. Wala nga dem jàngi. Daara yaa ngi fi, nga dem am loolu sa bopp.
Dëgg la.
Man loolu laa xam ci période yi. 15 jours, 10 jours, une semaine, un mois, 2 mois, période ñaar xale ñaar moo ko mën a jariñ ci période yi. Jàng métier.
Liggéey.
Ak dugal dara sa bopp. Xam-xam.
Xam-xam.
Dëgg la.
Boo ko demee ba mënoo ko, nga toog sa biir kër. Toog ak say waajur. Ñu lay liggéeyloo, ngay ñu lay ngay nga leen di tarbiyu. Ñett yooyu de laa xam ci xale. 2 jours, 3 jours ak même bépp période bu mu mënti doon.
D'accord.
Waaw, valeur yi daal, problème valeur li ñu fi waxagum yëpp. Valeur la, parce que est-ce que cas yi dafay bari.
Valeur
Cas yi dafay bari.
Dëgg la.
Cas yi dafay bari.
Te chaque jour ñu dénombre.
Waaw, même kii bi la, dañuy dem forbe, dañuy jël xale yi, ñu ne dañu leen di yóbbu ci yoon, yóbbu forbe. Mooy prison booy. Après.
Ñaari fan ñu bàyyiwaat.
Ñaari fan ñu bàyyiwaat la. Amul benn suite. Li ma wax noonu rek mooy solution.
D'accord, Momo, xale jigéen d'habitude au fait bëri na, en tout cas ñun suñuy temps par exemple, boo jëlaan vacances école, Voilà, occasion la, ah, pour nga mën a dem togg, nga mën a xam nu ñu toggee ceeb par exemple, nga mën a di raxas ndab, parce que année scolaire doo ko mën. Ngay raxas ndab, def liggéeyu kër. Mais tey ji xale jigéen ñi, koo ci bale loo mu bañ, koo ci raxas loo mu bañ. Góor ñi sax nag ñoom ñooy tane sax ci kër yi, parce que ñoom ñooy def parfois tâches ménagères au lieu que jigéen ñi. Jigéen ñi yàkkamte nañu solu ba pare jël portable yi snap bi.
Xam nga fii àdduna toll, technologique ni mu avancé, dafa ñu waroon yee, mais dafa am bëri ñum def loo ci ñun. Donc tey xale bu jigéen bu dëkk ci kër gi, mënul togg, mënul fóot, mënul bale, mënul def dara. Pour moom mu ngi dund vie bu stable pour moom. Mais pourtant li muy dund dara baaxu ci.
Baaxul.
Est-ce que te pare li ma ciy gën a métti mooy da ngay gis benn xale bu jigéen boo xam ne mënul bale, mënul fóot, mënul togg, pare suba mu ñaan Yàlla am jëkkër. Après noo koy gérer?
Sa kër.
Yow mënoo gérer sa bopp, am personne bëgg a gérer góor. War fekk yaa war fekk ay rakkam, war fekk ay magam ak ay bàjjanam, nga da ngaa war a gérer famille bi. Te bu ñuy wax jigéen bii sëy mooy kii da war a dem war a fonder famille. Mais famille ba nga fa fekk da ngay tabax ba pare. Bu fekkee dañoo yàqoo, da nga war a fexe ñu booloo.
Dëgg la.
Bu ñu saltew, da nga war a fexe ñu, bu ñu saltew, da nga war a fexe ñu set.
Dëgg la.
Loo fekk ñoom, da nga war a fexe ba adéquat ak ñoom ci lu rafet wala ci lu baax. Léegi yow munoo yeer sa bopp, munoo togg, munoo bale, munoo fóot, ba pare koo ci dégg jëkkëru milliardaire lay ñaan.
Bu ñu moom dañuy ñaan.
Léegi yow ko mënul gérer kër, noo ñaane jëkkëru milliardaire?
Doy na waar.
Ba pare dafa am benn sens boo leen ëpp, mooy que yéen déggaloon ngeen seen ay waajur yéen.
Ah, parce que dañoo ragaloon.
Parce que par exemple man bu ma fàttali ko bi may nekk xale, ay 2008, ay 2007 la. Man 2007 amu ci benn souvenir. Donc moment boobu noonu sama papa boo waxee dinaa def, parce que dama ko ba dama ko ragaloon. Mais 5 ans yi ci kanam, fii ba 2000, fii ba xam nga ñu ngi 2022, ñuy garaaw. Nañ dem fii ba 2025, 2026. Affaire bi day gën a métti, day gën a garaaw.
Dëgg la.
Parce que li ngay aaye sa doom ci lay fanaan. Le motif bii nii, parents yi ngi naan sama doom du ko def, mais seetaan na ko ba yàgg.
Ah.
Yaa ngi naan sama doom nanga, dama koy fàttali ko ci benn interview bu ñu ma mës a def ak waa Infidèle, ñu ñëw di ma clamé nanga na ma ne leen yéen ngi ñuy aaye ñu teg ko ci télé bi, mais ku ci sa doom tëdd, boo xëyee sàccal téléphone am 7 heures du matin nga xool. Infidèle la mujjee seetaan.
Mais attends, Bah justement série yooyu. Je sais pas Ñaata minute moo ma dese avant que ñuy def la petite pause?
Moom la mujjee seetaan.
Voilà, donc on me dit que dañoo war a def benn break, maanaam benn pause bu ndaw pour ñu mën a enchaîner la deuxième partie. Mais avant loolu, même rek une petite dérogation d'une minute. Série yi bokk na ci li gën a yàq xale Momo laa moom xam naa peut-être que ci seconde partie bi di nga ko gën a développer.
Xale yi.
Xam nga du dañ leen di yàq. Liñ ci jul mooy wane li am ci biir dëkk bi pour que ñu comprendre.
Mais attendez, parce que yéen tamit da ngeen série yi dañoo dem a dem ba am benn vie mythique ba nga xam ni moom la xale yi bëgg a dund aussi.
Est-ce que Marie, mën nga comprendre que ne ñun mosuñoo jéggaani lu ñuy li ñuy filmer, mosuñu ko jéggaani. Lépp lu ñu la wan, lépp lu ñu la wan mu ngi ci biir dëkk bi.
Xam nga mi ngi ci dëkk bi.
Waaw.
Mais li ngeen di gëmloo xale yi par exemple.
Non, pas gëmloo, c'est-à-dire que dañuy wane ne dëkk bi am na lii, am na lii, am na lii. Te ci biir série bi, à chaque fois boo seetloo, am na personne boo xam ne day wan loolu ginnaaw.
Waay.
Boo xoolee Infidèle, am nañ fa Ridja. Li film bi dund ak li muy dund bokkul.
Jigéen ñi ñu ngi koy topp mooy.
Mais jigéen ñaa ngi ko topp, mu ngi leen di bañ. Pourquoi pas yow mi seetaan nga mel ne moom?
Nga xool loolu.
Chaque fois buñ la wanee lu positif, am na négatif ci côté.
Dëgg la.
Donc nag nit ñi ñooy xool nu mu leen arrange. Gis Sénégal fi mu toll nii, boo xëyoon fii di saraxe 10 000, am ko naan non, man 20 000 lay jël. Dëkk bi moo toll foofu.
Waaw, dëkk bi toll Voilà, merci beaucoup.
Ah, très
Alors, chers internautes, je rappelle que lii c'était la première partie de émission exceptionnelle, je rappelle, matinale exceptionnelle la, puisque actualité oblige. Donc dans une petite pause, ñu mun a enchaîner avec la seconde partie. Mi nga mbokk yi, xarit yi, dellusiwaat nañu nag gannaaw pause ba nga xam te def nañu ko. Ñu ko jaajëfal bu baax moom Birahim Ndiaye ma nga xam te ni teewoon na fi. Alors, sans plus tarder, dañuy relancer waat rek fa nga xam ne fa la ñu nekkoon. Bien sûr, avant cela, dañuy nuyu suñu gan bi ñu fi dalal di Souleymane Sow. Souleymane, ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci plateau bi.
Ñu ngi lay di fay, Marie, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa émission plateau bi am chaque matinal. Di nuyu yéen ñi koy def. Di nuyu aussi bu baax, fan yi gis nañ ay nouvelles têtes yu baax, mais dañuy ñëw di indi apport bu am solo ci matinal bi. Daf ciy baax lool parce que comme ni ma ko waxee woon rek, Lougaré TV moom, yéen ami internet yi ñuy seetaan, chaque jour dañuy génn fu bees. Ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax ci liggéey bu rafet bi, di nuyu daam, di nuyu mon ami bu baax a baax.
D'accord, yow tamit liggéey bu am solo ngay def wàllum sport, mais balaa ñuy entamer sport bi, da nga ñëwoon fekk ñuy waxtaanee lu am solo. Tey ji actualité bi moo di le motif yi ak xale yi, maanaam moo xam góor wala jigéen, débauche bi, maanaam fo bi bëri na trop, rawatina li xewoon ci 15 août bi. 15 août bi moom, xam naa moom kenn du ko fàtte. Yow moom jarul nga may xool.
Taxoon génn moo
Waaw, mi ngi noonu.
Bañ ku ma dugal sinap wala ma.
Wala ku la vaar, loolu ngay bañ de.
Moo tax ma toog sama kër.
Mi ngi noonu. Donc Souleymane, yow en tant que parent tey par exemple, boo xëyee gis actualité la ñuy wax Xale yi dañuy def ñi ñu bett démb fële plage BCEAO, ñu toll ci 6, alors que ñëpp, je peux dire que ni bu ñu amee 18 ans ca lay yem, wala bu fekkee am nañu ko. Voilà, wax nañ ci am na xale bu siiw ah ba nga xam te ni am na fu mu génnee woon te star la fa woon. On ne veut pas citer de nom. Voilà, parce que bëgguñoo tooñ kenn. Mais rek en gros, tey jii xale yi nga xam dañuy dem di louer ay appartement meublé, chambre meublée, rien que pour def lu bon entre ñoom, tey jii lan la lay def en tant que parent?
Mari, lu doy waar. Xam nga 15 août, ndeysaan, ñun bu ñuy nekk xale, tey li lay wan ni rek dëkk bi dafa doy waar. Fu mu toll nii kenn talatul.
Kenn.
Kenn. Waajur yi tout le temps ñu ngi leen di blâmer, mais man je me dis que ni du waratuñ leen blâmer, parce que waajur yi ñoo talatul sax njaboot gi. Parce que bu fekkee da nga bëgg a xëy dem uti ji loo jox sa njaboot, am nga leneen loo tal lu dul dem di contrôle nit ki fan lay dugg, ban place lay dem, ban néeg lay louer 100 wala nangam. Démb rek laay soog a fàttaliku ni 15 août am na.
Démb.
Waaw, démb laay fàttaliku.
Ndax actualité yi fi xew, oui.
Dama toog benn instant Ma ni kon 15 août amoon na. C'est-à-dire ñun 15 août bi ñu nekk ndaw, dañ daan cotiser 1000 francs, 1000 francs wala 2000 2000, def ko ci kër. Dañ ko def ci kër. Bu ñu ko defee ci kër, ñun ñëpp dañ fay daje. Parents yi dañuy mën a suivre, dañuy mën a surveiller. De ce fait que ni dañuy cotiser, invité suñu jigéen ñi, dañ koy def 11 heures, non non, 22 heures ba 11 heures, ñëpp disparaître.
Mu tas ñëpp.
Wala 20 heures ba 21 heures, ñëpp disparaître. C'est-à-dire jamono mooy changé.
Mooy changé.
Léegi il faut que ñu comprendre ni waajur yi mënatuñu contrôler njaboot gi.
Mais man loolu dama ko dàq, Souleymane. Xam nga waajur boo demee ba doon sàmb rek, def naa dara mënu laa téye nga téye njaboot. Sànq daam wax na lu am solo. Nee na bu njëkkaan waajur dañ daan def bu guddi jotee dañuy jóg, papa ji day jóg dem ci néeg ku ci nekk xool ndax tëdd na, ndax daam tëdd nam tëddul. Mais tey jii on dirait que waajur dafa am lu ñu péché foofu ci yar gi, par exemple.
Dëgg la.
Fuite de responsabilité.
Da leen di rëcc. C'est-à-dire li ñuy wan, maa ngi seetaan ñoom astu di ko def parce que démb, c'est-à-dire li ñuy wan seen parents yi ci biir kër yi.
Bokkul ak
Du loolu moo nekk réellement ci seen biir. Yaa ngi ci wax léegi benn star bu ci bokk. Bu ci bokk star boobu mën na fexe ba laaxaale ñëpp. Moom xam na milieu bi. Xam na nu muy demee. Léegi pour mu dem am ñeneen ñi.
Day yomb.
Influencer leen day yomb.
Day yomb, Marie. Mooy tax après booy dañ koy def ba pare. Ne ñoom est-ce que ñoom la ne ñoom li ñuy def nii lan la.
Xamuñu sax lu tax ñu def ko.
Lan la.
Bien sûr.
C'est-à-dire léegi mbir mi dafa doy, moo tax Yàlla rek moo lay musal. Man loolu laa wax. Suñu borom rek jamono ji moo lay musal. Mais kenn mënul yëkkati sa loxo ne fëgg sa dënn ne sama
Sama doom deful
Sama doom deful.
doom deful dara, sama doom sañta def li, sañta nangam.
Dëgg la.
Non, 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 suñu borom rek moom moo lay suturaal. Xanaa julli, ñaan Yàlla, Yàlla suturaal la sa diggante ak sa njaboot. Li nga ci bëgg suñu borom defal la ko. Mais jamono ji doy na waar torop torop torop. Am na benn xeetu drogue bu ñuy jaay fan yi, di ko jaayee 2000 francs.
Volé.
Voilà.
Ah.
Volé.
Bëgguma sa jaar tur.
2000 wala 10 000, 10 000.
Non, dafa am ñu koy jaayee 2000, am ñu koy jaayee 10 000.
Gambie lañ koy jaayee
C'est-à-dire 10 000 pour mu jar 10 000, dañuy toll ci benn événement bu garaaw boo xamante ni yow forcément di nga ko jënd 10 000. Su fekkee da nga war a dem soirée wala da nga war a dem bokk blow, comprendre nga, forcément da ngay ku gaare oto, ay xale ñoo koy jaay.
Ay xale yu ndaw.
Ñoo koy jaay. Da ngay jaare oto, ñu yónni ay nit, patron yi ñoo yónni xale yi, ñu koy jaay seeni moroom xale yi. Jigéen ñi ak ñooñu. Comme ça ñooy dem ñu leen koy jaay volé, nga dem def ko. Soo ko defee dootoo xam, dootoo nekk nit.
Dëgg la.
Dafa neex, dootoo nekk nit.
Drogue la, drogue la daal.
Dëgg, drogue la. Après bon, buñ la defloo taatu neen wala nga sekk ak sa moromu góor wala sekk ak sa moromu jigéen, doo ko tey.
Day yomb, day yomb daal, day yomb.
Après yow da ngay gis imaginer kii est-ce que man la woon. Loolu la demee, Marie. Yombul, jafewul pour que waajur yi wax dëgg Yàlla mën a mucc ci njaboot gi ci yi ñuy def. Xanaa Yàlla moo ñuy dimbali rek, Yàlla suturaal ñu daal ba dara ba dara ba dara ba dara bañ a dal sa njaboot. Mais daal fi ne ni jafe na ci même réew fu mu toll nii. Parce que su fekkee da ngay wax wàllu nguur gi, ñoom fu mu toll nii ku ci nekk yaa ngi tal. Yaa ngi bëgg fexe nooy fexe ba falu ba yor réew. Kenn talul kenn.
Dëgg la.
Nguur gi de mënut a tal population bi. Ñi ngi naan waaw, ay néeg bu ñuy loué 10 000 ak auberge bu ñuy loué ak 5000 ak yooyu yëpp, ban place la nekk? Ci ban place, ban lieu la nekk? Lieu ba mu nekk pour loolu la. Mais xale yi ñooy paas dem fekk leen.
Dëgg la, waaw, ñoom fekk wuñu xale yi, ñoom fekk wuñu xale.
Hôtel nekkul ci banlieue bi.
Non, non, non.
Doo ko gis ci biir banlieue bi, doo ko gis ci biir koñ yi.
Oui.
Hôtel dañ leen a isolé, fa ñu nekk place la.
Mais banlieue bi la fa nekk raw hôtel, parce que ay auberge clandestin.
Dëgg la.
Ay auberge clandestin moo fa nekk.
Waaw, loolu moom premier responsable xam nga ñan la? Mooy population bi dëkk ak ñoom.
Waaye parce que dañoo complice, ah, ay complice lañ.
Da nga koy dénoncé. Ñun amoon na suñu koñ à l'époque. Mais buñ ko fa defee, matul 24 heures.
Mu jóg fa.
Koñ bi ñoo génn, ñëpp a génn.
Waaw.
Police moom mujj daw ñoo intervenir.
Mais dañ doon rey waa ji. Dañ doon rey borom kër gi parce que dañ ko wax mu dëgër bopp mu bañ. Da doon jaay clando ba pare di fa def en même temps auberge. C'est-à-dire population bi ñoo war di fajal seen bopp mer.
Di dénoncer, Oui, di dénoncer.
Ni ñu koy fajee nag, pas de violence.
Pas de violence.
Bu ñu mobiliser benn nit, ñaar nit, ñu def groupe. Bu ñu ñëwee lañ bëgg jëlee ko fa, dañ ko fay jëlee. Bu ñu amee ndigalu chef de quartier, am ndigalu imaamu gox ba. Parce que tamit gox boo dem am na imaam.
Dëgg la.
Am na kilifa diine, am na chef de quartier, am na bàjjenu gox. Ngeen waxtaan ci, xam ne lii baaxul ci suñuy doom. Buñ ko defee, wallahi azim, suñu borom dinañ suturaal.
Solution mën na am.
Ñuy xool aussi vacances yi nu ñuy téyee xale yi.
Ñuy téye xale yi.
Man daaw boo xoolee à l'époque daan naa ko def daaw heure bi, gis nga ren xale yi dañ ma sonal. Souleymane organisé woo tournoi, organisé woo, organisé woo. Daaw dama leen ne 3 mois yëpp dama leen a kidnappé si bayal ba di leen organiser ay tournoi de foot. Xam nga xale yi yooyu bu ñuy am lu ñuy def.
Solo, am na solo.
Fu ñu concentré wu. Wallahi Duñ tala def leen.
Duñ tala def yenn.
Daa am dama am lu may lu may lu ma loo xamante ni toujours daf may marqué. Mooy daaw jéeg ñetti moor amoon na suñu koñ. Xale yi doon lab.
Bañaat, oui.
Doon lab, dem géej doon lab, mais daaw dama leen kidnappé koñ ba. Gigguma fa benn cas de mort. Doo gis sax ku dem plage. Parce que tournoi yi dama ko doon tegale, ñu koy jouer matin soir. Ba Yàlla dimbali ñu 3 mois yëpp ba ni ñuy demee final. Final bi ma organisé woon ko, tuddee ko nag sama président Ndiogou Malick.
Ndiogou Malick Dieng, bien sûr, non, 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 bien sûr.
Sama gaañ la.
Waaw, sa gaañ la.
Waaw, tuddee ko ko te ren incha Allah rabbi maa ngi koy préparé.
Yaa ngi koy préparé.
Ànd ceeg sama gaay yëpp ñu dóor ko ba mu baax.
Voilà, ñu koy nuyu bu baax moom président Ndiogou Malick Dieng. Alors dañu ñëw ci yow Momo. Souleymane wax nu lu am solo. Ah, tey ji bu fekkoon am na des personnes yoo xam te ni vraiment, maanaam ay nit yu nga xam te ni responsable nañ nekk ci koñ yi. Xam nga am na, wax naa ko sànq daam, lépp du état moo ko mën a def. Am na li ñu naan compétence transférée. Maanaam koñ bu ne am na fa ay responsable yu fu war a mën a nekk toogal fa état.
État bi.
Yow Momo, en tant que toi, mun nga wax ni sama koñ dinaa fex ba am benn xale du bokk ci débauche, benn xale duñ ko ci cité ci ay jëf ju bon. Maintenant li koy mën a faciliter mooy Souleymane li nga xam te da koy def. Par exemple yow ci li nga yëngu nga mën ci jàppale ay gone yi nga xam te ni voilà, di sensibiliser, di leen occuper, maanaam di leen defloo dara ba tax ñu mun a bàyyi dara.
Xam nga Souleymane, damay rebondir tuuti ci li mu wax, mais dafa am côté boo xam ne ñun, comme fi ma waxee à chaque fois, mari bi ñëw di investir benn auberge ci biir Géejawaay. Bailleur de fonds bi def financement bi ba lijjanti terrain bi, c'est pas n'importe qui. Bi ci des mooy Sénégal ngay xeexal benn combat bi dem au niveau de police, ñoom ñëpp ñu roccee ko bàyyi la. Man xeexal ma kenn. Xeexal ma benn Sénégalais pour que sa doom du dem auberge wala nii, déedéet. État, c'est-à-dire que Marie, chaque fois mooy li may wax mooy que ñun suñu réew mi dafa ñàkk contrôle de trop. Parce que li Souleymane wax, daam wax ko, moo wax keneen wax ko par rapport ak li ñeneen ñi di gis. Am na fu réew di toll te par exemple Touba nii, Touba bu fa dara xemoon, exemple, kan la ñuy dénoncer pour moo ko mën a régler? C'est Mountakha. Duñu woo Macky Sall. Parce que moom mooy président Touba. Donc Sénégal am na niveau bu mu toll obligatoire. Du yow, du man, du sama pap, du sa pap, Macky Sall la.
Mais
Attends, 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 xaaral ma ñëw. Am na bàjjanu gox bu nekk ci biir koñ. Deful daree bàjjanu gox, nit ñi sax faale wuñ ko. Te li gën a garaaw, déglu, attends ma ñëw. Boo xoolee Sénégal fii, bàjjanu gox sax mooy ëpp doole bi benn maire bi.
Bien sûr.
Parce que monsieur le maire dafa am ab équipe am bu muy àndal, day dem ba équipe day indi violence entre moom ak population bi. Day dem ba duñu ko compter ci dara. Genre par exemple bu tey benn ñu jël exemple ñun ak Papa Ndiogo ñoo bokk koñ. Chaque fois da ngay gis tey mën na jël benn 1 milliard def ko ci koñ bi. Mais suba bu wootee nit ñi mën nañu ko bañ a faale si. Est-ce que kooku dina leen xeexal pour benn combat? Du ko xeex, wala bu ko xeex da koy xeex pour ay doomam. Léegi nan lay xeex? Mooy ay doomam lay yar.
Mais attends, xam nga tam boo yaree say doom bàyyi ña ca des.
Voilà.
Ñeneen ñi mën nañu influencer say doom. Xam nga moom tey Sénégal foofu lañ toll.
xam nga Xam nga Marie, foofu laay ñëw.
Xaaral, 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 ma la benn affaire.
Sénégal Waaw.
Daam, man mën naa yor sama doom telle sorte que du dem sorti. Mais amul benn parent bu ñimee ni mën naa yor sama doom ba du def la bon, amatul. Ci réew mi.
Amatul, voilà.
Léegi bu fekkee da ngaa ñëw xeexal benn ki nga xam dafa bailleur de fonds bi ñëw, comme wax na ko sànq, drogue bi fan lay jóge? Drogue bi am Sénégal. Fan lay jaar? Ci aéroport yi lay jaar pour ñëw. Ñu gars yi ñoo la gën a xam fi drogue bi jaar pour dugg ci réew mi. Mais fan lañ koy tase nag mën nañ ko bañ a xam, mais ñoo la gën a xam ñaata lay fay pour dugg ci réew mi. Donc am na loo xam ne du yow, du man, état rek moo koy réglé. Donc il faut à ce que ñu d'accord que ni du lépp état koy réglé, mais am na loo xam état kese kese moo koy réglé. Donc bu ñu d'accord nag ci yenn yenn comme tey.
Xam nga.
Xam nga, ñëwal.
Li ngay wax dama ci d'accord.
Waaw.
Mais am na yenn éléments yu ndaw yoo xam ne askan wi ñoo ko war a régler suñu bopp. Xam nga mooy li ñu doon wax, valeurs yi ñu tax ñu commencé kaa perdre. Ak xale yi di ñemee def yenn yi. Maanaam dañoo dem ba individualisme bi bari.
Voilà.
Ndax bu njëkkoon Mari bu njëkkoon bu doomam defee dara ci mbedd mi loo xam ne àndut ak loo xam ne mooy li société bi bëgg, man dama koy sañ a yar, éduquer ko, dóor ko.
Sama yoon nekku ci doomu diw. Dëgg la.
Mais léegi Léegi sañatu Léegi nag individualisme boobu nag day dem ba maanaam ñun xam li wax nag bokkuma ci.
Est-ce que loolu sañati nga? Est-ce que sañati nga loolu?
Retiré wu, isolé wu. Ba maanaam musiba bi bu ñëwee këpp seen kaw ñun ñëpp.
Këpp sa kaw, dëgg la.
Mooy li ma wax, bàjjenu gox bi dafa am responsabilité bu ko war ci koñ bi. Chef de quartier bi daf ko daa am lu ko war ci koñ bi, imam bi daa am lu ko war ci koñ bi. Ñooñu nag bu ñu defee seen rôle, jafe-jafe yi mën na wàññeeku. Bu ñu ko defut it, bon gi day gën di yokk rek.
Li tax def gi du yomb mooy que ñoom ci seen bopp waa koñ bi duñu leen nangul, parce que bu fekkee ne Marie lañ ko far, sama yaay bëggoon na ko doon, man ak Marie dañuy commencé yàqu. Te or que mënoon nekk ma joxoon cër. Dafa am loo xam ne ku nekk sa intérêt personnel ngay défendre. Tey jii doomu Marie yow suñ nga ko jàpp doon, mais man suñ ma ko.
Mais
Sañoo ko, loolu amatul suñuy réew. Ay bu njëkkoon mën nga kar doomu diw yar ko, loolu amatu fi.
Mais léegi loolu amatul.
Waaw.
Mais comme dénoncé bi laa wax, par exemple yow mën nga nekk imam, moomoo di def këram loo sa xam ne day yàq xale koñ bi, mais bala nga dem ci yoon mën nga ñëw ci moomoo: ah man kat dañ ne ma nangam ak i nangam, yaa ngi def nii sa kër, ni ngi def ak nii, damaa bëggoon ñu waxtaan ci njëkk ak teraanga. Lii ngay def, bu fekkee mën nga kaa bàyyi, nga bàyyi ko. Boo ko mënta bàyyi nag, ah dëkk bi am na yoon. Même bu fekkee ne nit la borom xel la, loolu dina ci dellu ginnaaw. Bu ci delluwul ginnaaw nag, chef de quartier bi am na droit dem ci yoon dénoncer moomu.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Mais su ma waxee nangam moom moo mere ba te moom mooy li muy def day loolu askan wi.
Maa ngi jégalu Marie ci temps bi, maa ngi jégalu Marie, maa ngi jégalu Marie ci temps bi.
Xam naa fenêtre boobu dañ ko xaw a Parce que li ñuy dese ci temps, voilà, 5 minutes moo ñu dese te foog ñu def politique ak li nga xam te ne mooy sport, voilà.
Maa ngi jégalu Marie ci temps bi.
Donc politique la ñuy ñëw. Ah Souleymane, ci yow laay commencé. Li ci gën a siiw, voilà, Parti démocratique sénégalais, gis nañu ne Wade moom nee na en tout cas tey ji mënatul ànd ak Sonko. Alliance boobu, maanaam intercoalition bi amoon entre Yewwi ak Wallu, tas na, je peux dire, man je peux dire que ne tas na. Parce que Wade wane na boppam ba pare.
Waaw, mais Marie, loolu moom xam nga maa ngi koy wax fi jamono jëlee. Am na nag ñu may woo di ma ne di ma laaj, am na mu xam ko mu xam laaj naa ko, nee na ma loolu amut. Waa Parti démocratique sénégalais kii nañ ko, démentir nañ ko, nee nañ ñoom.
Non, y a pas encore de démenti, vraiment. Y a pas encore de démenti.
Intercoalition bi day continuer nangam ak nangam. Marie, mu continuer mu gaaw laa ci yemale. Man damay wax réalité bi li am. Mooy Abdoulaye Wade, ku ko xam, xam ko ni dafa fonk partem. Abdoulaye Wade, ku ko xam, xam ko di topp ci ginnaaw parti jàmbur. Loolu moom foog ñu wax ko, ñu jàngat ko, wax ko ba mu leer. Abdoulaye Wade, ku ko xam, xam ne dafa yor partem, du topp ci parti jàmbur.
Di topp kenn.
Léegi nag ndax intercoalition bi moom mooy dem ba 2024? Xëppi leen seen bët ngeen xool. Mais man de li ma gëm ba gëm mooy intercoalition bi dootul yàgg.
Donc gis gëm nga ni.
Abdoulaye li mu gëm mooy groupe parlementaire am.
Voilà.
Da koy am biir Assemblée nationale.
D'accord.
Loolu la koy def comme ni mu ko defee woon 2014. Day am groupe parlementaire am. Yeewi ndax dina ko am ak du ko am boppam, loolu nag wax dëgg Yàlla man li ma xam ci Ablaye Wade laay wax. Kon information bi am démb daal vraiment mën naa ko dëggal. Dëggal bi mooy ni ma xamee Ablaye Wade, xam naa ni intercoalition bi du ci sax, parce que ku ne xam na Karim Wade dafa bëgg doomam ñëw nekk président 2024.
Dëgg la.
Waaw, Sonko dafa bëgg a nekk candidat, Khalifa Sall dafa bëgg a nekk candidat. Kon comme ñoom bokkuñu parti. Et puis bokkuñu gis-gis, dëgg la nag intérêt Sénégal moom bu jotee. Est-ce que dinañ ko def? Waaye de ragal naa ne fii ak 2024 lu bari dina soppeeku ci wàllu politique quoi.
Voilà Dame, man fi mu bëggee nga rebondir mooy le cas Malick Gakou, parce que bu ñu gisee ni ñu distribuer postes yi au niveau de Yewwi, nee nañ moom mooy le grand perdant, maanaam ki ci gën a ñàkk moom Malick Gakou ci biir coalition Yewwi Askan Wi.
Xam nga maa ngi koy liir sànq di ree, c'est que politique dafa doy waar. Politique bari na ñuy def politique jàpp ne mën nañoo politique te mënuñu politique.
Dëgg la.
Malick, non seulement distribution des postes, il est le grand perdant. Deuxièmement, il risque de perdre Guédiawaye.
Malick Gakou.
Mais perdre na ko ba pare daal.
Ndax Ahmed, il est le maire de Guédiawaye. Il est aussi député.
Député, oui.
Donc kon.
Mais attends, mais Malick Gakou tam moo defoon les moyens financiers.
Xam nga mooy li ma la wax. Marie, suñu sama ko dàq.
Dëgg la.
Li ñu bokk ak li ma moo li ma li ñu bokk ñun ak li ma moo sama bokk du ñu benn, ndax li ñu moom bu ñu demee ba mënatuñu ànd kenn ku ne
Kon yow gis nga ni Malick Gakou, le fait que mu ñëwoon ci biir coalition Yewwi, tey jii dafa rey boppam daal.
Non, politiquement dafa rey boppam, ndax boo xoolee répartition cër yi ni ñu ko séddalee.
Cër yi, waaw.
Moom moo ci gën a tuuti.
Moo ci gën a tuuti.
Boo ñëwaatee Géejawaay, nañ ko wax te dee rek.
C'est-à-dire ni mu ko doon xalaatee moo demeewut noonu. Peut-être moom jàpp na ni bu ñëwee bokk ci seen coalition boobu, liste nationale bi moom moo nekkoon quatrième.
Malick Gakou.
Tey jii da doon dem Assemblée nationale.
Nationale.
Mais gis nga.
Ak réalité
politique, réalité politique li muy indi.
Li muy indi.
La ngay xalaat ak li ne ci terrain bi
saa day toog, day toogaat 5 ans xaar.
Seen liste jàllul. 5 ans yi nekkoo ci député. Nekkoo ci ministre.
Nekkoo
ne yoroo ci benn responsabilité. Ja maa ngi dégg sax fan yii ñu naan ñoom Yewwi ñi ngi temps ñi ngi seen biir. Benn coow bu am seen biir, ñu naan waruñu cumuler.
Cumul de mandat.
Cumul de mandat maire yi ak député.
Surtout waa Pastef.
Waxtaanee nañ ko fii en tout cas.
Surtout waa Pastef.
Waaw, ñu ngi koy coow fu mu toll nii parce que Ousmane Sonko, ku ne xam na ni nekkul député. Ah, dégg naa dañ ne bu nekkoon député de du boole maire ak député.
Mais Birame Souleye, ñu ngi wax ay ñoom Birame Souleye.
Birame Souleye, ñoom c'est des maires.
Nekk na maire, nekk député.
Voilà.
Ñu ngi koy dégg, dégg naa ko fii sax sama géejawaay bi am na ñu naan ñu ngi koy teg pression pour que mu démissionner.
Ahmed Aïdara aussi, Ahmed Aïdara.
Mais n'attendez pas que Ahmed Aïdara démissionné moom, loolu moom bu ñu sax.
Mais yaakaaruma loolu.
Waaw, ànd bu tas nag mën na ci am.
Ahmed Aïdara Am na fullaay fayda bu mel ni bu yoree maire, yore député.
Waaye moom du ko def moom. Naan ko
Ragal naa ni ak mouvement bi mu yor, ñu topp ci ginnaaw. Ragal naa ni pour mu dépp ak moment bi lu mu yor am ci politique. C'est première fois. Nga ne da nga koy jël sànni ko géej. Ah, bu ko defee ma xam ni dee na politiquement.
Du ko du nangu sax.
Comme Ahmed Aïdara.
Da ko nangu sax.
Kon noonu du ko mës a def.
Du ko nangu.
Malick Gakou nag vraiment, comme ni ko daam waxee rek, C'est le grand perdant.
C'est le grand perdant.
D'accord.
Peut-être.
Voilà, donc lu ñu dese ci temps bariwul, dañuy enchaîner ak sport bi, n'est-ce pas? Sport, yow la ñu ko jox bien sûr parce que yaay sportif maison. En tout cas, première information bi, Eto'o est à Dakar depuis démb. Eto'o fils, moom ambassadeur FIFA la. Yëkkati na ay kàddu nag jëmale ko ci Sadio Mané, kàddu yu rafet bien sûr. Ah, moom donc il reconnaît tey jii le talent Sadio Mané.
de Sadio Mané.
Également li nga xam te ni moom la ñu mën a wax ci Coupe d'Afrique, Coupe du monde plutôt. Sénégal, waxoon nga ko Souleymane la fois passée.
Jamono yi, waaw.
Voilà, ci match d'ouverture ba nga xam te ni Nekkatul, voilà.
Dañ ko reporté.
En tout cas pays hôte bi, le Qatar, moom moo war a dem ak Équateur.
Moom moo dem organiser ko. Ak Équateur.
Ñoo war a ibbi li ñu naan le bal ah.
Deuxième jour bi ci la Sénégal di jouer ak Pays-Bas.
Voilà. Loolu yëpp ay actualité la, mais li ci ñu dem gannaaw Eto'o bi. Voilà, ñu ñëw ci beneen actualité, ma bàyyi la nga dem ci sport bi par exemple.
Di leen nuyu bu baax amee internet yéen ñuy seetaan, dinañ leen xaw a leeralal tuuti rek ci wàllu sport comme ni nga ko waxee Marie. Eto'o boobu ba léegi mi ngi fii ci Sénégal, mu wax ju Eto'o nag habitude la ci moom. Moom nitu dëgg la. En tout le temps day wax ci sport. C'est-à-dire africain toujours nu ñuy am indee apport ci wàllu sport. Ah, moom toujours day dëggal boppam. Du bëgg ñuy xeeb suñu Der joueur africain yi.
Joueur africain yi.
Chaque fois te nag da neexu ba neexu, li mu wax dëgg la. Sadio Mané bu nekkul meilleur joueur du monde aussi, bokk na ci ñi ñuy wax ni meilleur joueur du monde.
les
Li koy wane mooy barki démb rek bi mu jógee Liverpool dem Bayern.
Bayern. Def confirmation.
Confirmation, confirmé na ko ni moom meilleur joueur du monde. Wax dëgg yàlla, moom daal génnu ci. Parce que mi ngi dugal ay but yu doy waar.
Di def match
ñëw rek bokk. Mel ni ku yàgg a nekk Bayern ñëw jël coupe boobu ba léegi yàlla nga koy suturaal.
Bayern.
Kon nag vraiment Eto'o daal ku ñàkk ki ñaan la. Ndaw bu mat ndaw la, ñëw na wax na réalité comme ni nga ko waxee. Mbaye Niang, gis nañ fan yii mi ngi bëgg relancer waat carrière am. Mi ngi dem na signer Auxerre. Comme ni nga ko waxee ci wàllu basket aussi, Sénégal mi ngi war a jouer Cap-Vert. Match amical di préparer seen qualification coupe du monde bi. Comme ni nga ko gisee rek, Ismaïla Sarr aussi moom tamit mi ngi ci waxaale pour war a dem kin fat Crystal Palace, waaw, comme ni nga ko xamee ki Idrissa Gana Gueye moom signé na Everton.
Crystal Palace. Everton.
Xam naa bu yàggul dara di ngeen gis vraiment officiellement mu dem. Parce que négocier na ba pare. Def lu dul signé contrat yi rek. Moo lii daal moo gën a fës ci wàllu sport ak aussi
na U23 yi, Sénégal exempté. Et Sénégal bokku ci. Bi yoon ci ku U23 yi, nee nañ Sénégal bi yoon bokku ci.
C'est la première fois nag.
C'est une première.
C'est une première, Sénégal bokkul ci bokkul ci U23 yi quoi.
Sénégal bokkul ci U23 D'accord.
Ci wàllu nawetaan aussi.
Voilà.
Comme ni ngeen ko xamee rek, temps yi ñu ngi préparé pour jëm saison ren bi. Keroog wax naa fi poule yi. Mais actuellement stade Amadou Barry, nawetaan moom lu xew mooy national.
National.
National yi mooy nekk di daw, dugg nañ ci deuxième tour yi.
D'accord.
Xam naa du yàgg dara. Dina jeex ñu tàmbalee saison zonale bi nga xamante ni mooy am fii ci département bu Guédiawaye.
D'accord, bu dee wàllu làmb par exemple, l'actualité c'est quoi?
Bon, wàllu làmb nag, actualité bi li ci gën a fës moom tey jii defe naa ni mooy combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé bi ñu ficelé démb.
C'est déjà ficelé.
C'est ficelé nañ ko démb. Nga gis ni Ah.
Waaw, Gris tam ñeme na.
Non, vraiment Gris tam ñeme na vraiment, nañ ko wax te dee, parce que Ama rek ak force am un moment.
Non, Gris
Ama rek ak macha Allah gabarit bi. Non, non, attends, vraiment, moi je n'ai rien contre Gris, man au contraire, moi je suis de Fass.
Non.
Fass, man waa Fass la, bien vrai que maa ngi fii Guédiawaye di liggéey.
Déggoo li ma la wax.
Man ànduma ak Balla Gaye.
Man je me dis que fi Tyson toll fi la Gris toll mooy pour business.
Waaw, voilà.
Fa la toll quoi, pour parce que instant bi amatul lu muy apporter làmb, Gris amatu ko.
Fin de carrière. Fin de carrière la.
Donc na nekk fin de carrière, ramasser benn somme bu mën a tëddaale. Man je me dis que loolu lay war.
Te Gris tamit nag, xam Gris du ragal nag, xam Gris xam ne Gris moom du ragal.
Non, du ragal, mais daam.
Te amatul lu muy perte ci làmb.
Du waaw, mooy li ma la amatul lu muy prouver tamit, amatul lu muy perte, mais amatul lu muy prouver.
Voilà.
Mais donc Ama Baldé moom, wax dëgg Yàlla.
Moo ne ci danger quoi.
Baldé moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, Ama da doon toll na ci digg ndawam moom, comme nañ koy Yërëmul mag de.
Ama Baldé yërëmul benn mag. Yërëmul benn mag.
Moom ci kaw lay fekkante yàgg ngeen ko.
Ah, dama lay wax lu leer, Ama Baldé yërëmul benn mag.
Souleymane.
Mais bon, peut-être tamit ma gisaat benn tur mooy que Ama Baldé combat Modou Lo bi depuis mu yàqule amul combat. Peut-être tamit avantage la ci Ama Baldé mu bëree benn combat avant muy bëre.
mais
Waaw, justement Souleymane, bëggoon naa mu ñëw ci lan moo mun a yàq Ama Baldé Modou Lo.
Ama Baldé Modou Lo.
Parce que man loolu li ma ko rêvé woon, dama ko rêvé woon trop.
Ama Baldé Modou Lo, wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ab roi des arènes bu toog 4 ans. Peut-être 3 ans bëriwul.
Bëriwul.
Dafa doy waar nga jël roi des arènes bëriwul. Peut-être nag ci contexte combat yi la. Diggante mag Modou Lo jël na ko, combat bëri woon coow.
Waaw, parce que ak Covid am na fi entre temps. Oui.
Waaw, Covid bi mënuñu fexe ñoom ñaar ba am Ba am jàkkaarloo.
Dëgg la. Ba am. Dëgg la.
Teg si combat bi xaw a diire tuuti, entraînement yi. Chargé yi, Modou Lo ci la blessé. Dem defe ji opération ligament, xam nga. Bon, boobu ba léegi jàppaatuñu dara. Ci diggante bi nag Ama Baldé, wax dëgg Yàlla, mbër booy préparé, di préparé ba nekk au top, préparé combat bi bay waaj a bëri diw.
Day wàññi.
Ñu yàq combat bi.
Sa xaalis day yàq sa xaalis.
kii Xaalisam yëpp dafa jeex, moom it du préféré nekkaat ci mbër boobu rek. Day wuti ji leneen.
Bien sûr. Bien sûr, bien sûr.
Looloo tax mu dem daal ci Gris Bordeaux. Ci moo diggante mag Bombardier sax moo waroon gën a taxaw. Sori woon na lool. Mais gis nga Gris Bordeaux moom ñëw na fel affaire yi jël ko. Dinaa jàngat tuuti ci Gris Bordeaux. Man li ma ci jàngat mooy Gris Bordeaux, bu fekkente ni dañ ne business dëgg la, am na de.
Waaw, mais
Mais li mu indil Balla Gaye, toog 4 ans bëriwul. Li mu indil Balla Gaye, ku yaakaar ni dafa ñëw pour business.
Nax nga sa bopp.
Nax nga sa bopp. Keroog li ma gis ci wàllu mystique, ma gis ko ci wàllu préparation physique. Su ko continuer actuellement, sens bu mu am sax mooy enchaînement bu mu def nii.
Ci Gris Bordeaux. Mais attends, mais attends, Ama Baldé xale la tamit.
Waaw, non, ma ni sens bu mu am mooy enchaînement bu mu def nii.
Gris dese nay ngaleju de.
Enchaînement bu mu def nii, toog combat am passé, noppalu ko gul sax, ñu signé ko beneen contrat. Moom day duggaat ci làmb ci actuellement. Rawatina nag Ama Baldé bi nga xam moom mi ngi ci woon.
Mais Ousmane,
Combat bu neex la, nañ ko bàyyi.
Combat bu neex lay nar a doon.
Combat bu neex la war a Le 5 février.
Donc kañ lay nekk? Parce que Voilà, mois de février 2023.
Mois de février lañ jàpp quoi. Waaw, 2023.
Voilà, donc
Benn question la pour yéen.
Voilà, ce sera le mot de la fin moment, parce que nee nañ ma heure bi
Bon, beneen bi rapidement mooy comme xamoon gisoon nañ fi combat Fils de Balla, waa Lougaré TV àndoon nañ fi dem jëli ji seen point de open de presse. Mu doon bëreek Gora Sock, ngeen gis combat barki démb, mu nekk ñaari espoir yoo xamante ni dañ doon njëkkante pour yéeg ci kaw VIP yi. Comme ni ñu ko waxee, VIP yu yam yi ak yu mag yi dafa utee quoi. Fils de Balla daan Gora Sock, jël caxabal bu doy waar. Génn na, dem na. Comme ni ñu ko waxee nag, Balla Gaye moo ko indi woon, ñëwoon encadré ko, vraiment dooleel ko. Géejawaay daal jamono ji seeni bal tàkk na.
Seen bal tàkk na. Voilà.
Kontaan nga moom.
Waaw, mi ngi noonu, moo tax mu kontaan. Mot de la fin moom, looy tàggatoo ba suba ak jàmm?
Waaw, maa ngi nuyu internet yi, di am mbégte di partager ak yéen plateau bi.
Suba loolu leen di indi, incha Allah.
Waaw, suba na ñëw suba de.
Bien sûr.
Dawkat la quoi, dawkat
la leen di indi suba.
Attends Marie, bu duggul ci fay boobu, maa ngi jaajëfal Souleymane Dame Marie aussi, maa ngi lay bëggee, di bëggee sama technicien yi, réalisateur yi, gars yëpp maa ngi leen di bëggee, di wax ni nii rek lay demee saa su nekk rek, bu ñu ko jot gëmee rek ñu ngi ci ak yow.
D'accord, voilà, merci beaucoup. Alors Dame, le mot de la fin lan lay doon?
Waaw, di jaajëfal équipe matinale bépp, di jaajëfal sama ñu doy waar ñi ne ci ginnaaw, ñooñu moom saa waay ruube rek lañ fi nekkee. Di nuyu tamit waa Lougaré gépp, di nuyu zone boobu comme li ma leen ko waxee.
Tey Lougaré indiwuñ benn doléance tey. Ñu ngi leen di def un coucou waa Lougaré.
doléance boobu Waa Lougaré, doléance boobu rek ñu suñ tali bi moom.
D'accord.
Vraiment tali boobu Di ko rappeler à chaque fois, tali boobu vraiment nañu ko defaral.
C'est bon tamit nga waxaat ko tey.
Tali bi nga xam ne Xam nga ci dara, ñu dem Lougaré.
Tali Lougaré bi. Tali boobu daal saa waay war nga ko wax chaque jour gars yi defaral.
Son excellence ñu ngi koy ñaan ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu infrastructure yi.
Oui.
Et je pense c'est Mansour Faye.
Mansour Faye, oui.
Ñu ngi koy ñaan ne ko zone boobu soxla nañ ko, te une zone économique. Li ko commencé Touba Belel, mooy yoon bi jógee Touba jaar Touba Belel, Mbadiane, Daaru Waxab, Sam Yabal, Touba Mérina ba Ndoyeen. Yoon boobu wax dëgg Yàlla soxla nañ kuñ ko defaral. Ndax yoon boobu li mu engorgé quatre communes rurales yoo xam ne yoon boobu ñoo ko partagé, ñoo ko bokk. Te foofu diggante boobu li ñu xam bay sàmm, li xam ne mooy doxal économie bi.
Te ay chefs religieux rek ñoo fa dëkk. Kon nag ñi ngi lancé appel à son excellence, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. Marie, maa ngi lay jaajëfal.
D'accord, Souleymane, lan ngay tàggatoo ba suba ak jàmm, incha Allah?
Waaw, di nii di tàggoo ak jàmm ak salaam rek. Am internet di leen gërëm, di leen sant yéen ñuy suivre comme.
Da nga bàyyi daw bi nag, Souleymane, bàyyil daw bi.
Waaw, mais nu mu demee la rek, xam nga des fois da ngay nekk ci ay affaires yi ci suuf.
Non, bàyyil daw bi, bàyyil daw bi, bàyyil daw bi.
Waaw, amul problème, léegi del jël yat. Waaw, di gërëm nag bu baax télé bi jamono ji nu muy doxee, parce que boo gëmul sa bopp doo dem.
Dëgg la, doo dem.
Nekk ay ndaw teewul ngeen gëm seen bopp. Ah, yéen a xam ku ñëw ak ku ñëwul, ku ñëwul keneen ñëw assuré affaire bi dox. Loolu moom ngëm-ngëm la. Te ngëm-ngëm googu toujours président Ndiogou Malick moo koy wax. Danaan man lépp lu may dugg rek dama koy gëm. Boo ko gëmee yaakaar ni ñu képp ku yaakaar woon doo àgg fa nga jëm na da nga fay àgg. Ñu gën a jàppante, bokk ndey, bokk bàyyi, di ñaan Yàlla rek Yàlla jubóole ñu. Di leen Yàlla sotti fi xéewal.
Amiin.
Yàlla suturaal ñu ci darajay Seydina Mohamed. Loolu laay tàggoo, di nuyu bu baax a baax a baax président Ndiogou Malick.
Voilà, merci beaucoup Souleymane, merci également yéen ñi nga xam te ne yéen doon bàyyi xel fii ci Lougaré TV. Di leen jox rendez-vous suba incha Allah. Je rappelle, ah, en tout cas Birahim bu fi ñu teewee suba ak jàmm dina waxtaanee lu jëm ci la vie et l'œuvre de Serigne Moustapha Mbacké, Magal Darou Khoudoss. Voilà, xam naa ni loolu am na solo trop. Également Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké moom nee na mooy le premier xalif de Serigne Touba 1927 1946. Alors lu am solo.
Magal Daaru suba la incha Allah.
Affiche bi Voilà, suba ak la jàmm, maanaam màggalu Daaru Khoudoss bi suba ak la jàmm. Donc Birahim Ndiaye bu fi teewee dañuy.
Mbaar yéen a ngi waaj màggal gi safar.
Màggal Touba gi bien sûr, du safar bu neexee Yàlla.
Incha Allah.
Daañu ca dem bu neexee suñu borom. Daañu ci déployer en tout cas de gros moyens rien que pour rek internet yi ñu mën a am lépp foofee ci diwaan bu Touba. Alors di leen jox rendez-vous suba incha Allah, jaa ngeen jëf.
Jëf.